Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Suul Umaro bi taxaw jugal. État d'esprit weesuwul Omaro mi, parce que Sénégal yëpp yaakaaroon nañu maag Omaro duñu sax toog di waxtaan. Alors nit da nga am esprit de dépassement, état d'esprit, esprit de dépassement bi mu am ba ñëw sama kër gi, man war naa mën a am esprit de dépassement wan ko ni man tamit am na ko. C'est ça mindset. Kon état d'esprit wéy. Jërëjëf Omaro.
Jërëjëf Waly, merci ah.
Xaaral mu tontu deuxième question bi. Merci Papa Thione.
Amady mi yaramam tàng na de.
Deuxième question laa bëgg.
Waaw, may la ñu yeggali.
Borom téléphone yi, téléphone yi.
État d'esprit.
Seen téléphone yi mi ngi si
Wuyu si deuxième.
Ma ne.
Waly, may ñu, may ñu.
Ma ne.
Xaaral day tontu deuxième question. Merci papa.
Omaro, pour wan leen rek que ñun li ñuy wax tam suñu ko attandewuñu. Man li may wax, li Wally Seck di wax ci boppam, non, xoolal, c'est palpable, c'est visible, du lu ñuy nattable. Man damay wax di jëf, parce que noonu la ma Yàlla bindee. Certains disent que peut-être ils peuvent dire que je suis un peu arrogant. Maa ngi koy tuub bu fekkee demee na noonu, mais dafa nekk rek man je suis très sincère à mes propos et quand je parle, ça vient au plus profond de moi, au fond du cœur. C'est juste ça, voilà.
Deuxième question, merci papa. La deuxième question, la deuxième question.
Wally, la deuxième question.
Deuxième question.
Merci papa. Waaw, merci papa.
Ñi xamul xamuñu, waaye këru diine yi képp ku woote ñaa xarañ dana fexe ba ñaqam egg fa. Moo xam tey jii boo demee Kaolack wala màggalu Tuubaa bu jotee wala Tiwaawan, ma bëgg nit ñi ñu gën a bàyyi xel nit ñi, bul leen di gis rek ñuy dem rek te duñu xam li xew. Ñaa tey ñu ñëw tey ci séance d'écoute Wally Ballago Seck. Tey xaj na bu ma yoree lii tey dina jaaxal ñu bari, waaye ki moom télé bi day sama frère, ñu bokk ndey ak baay, muy Ibro yoree Pikine Info moom ko. Wax dëgg Yàlla nag, tey du ma ko bàyyi muy nekk di taataan wala muy laaj koo xamante ni amaana waru koo laaj, ndax tey moom xam na ni ku ma laaj rek c'est parce que am na lu rëy loo représenté tey jii ci bis bi. Tey sa digganteeg Wally Ballago Seck lan la, ñaaxarañ loo?
Waaw, maa ngi nuyu ñi may seetaan, téléspectateurs yi, di nuyu tamit mes amis love, mes amis de Snap ak ñëpp ñi seetaan ci àdduna. Tey nag maa ngi fii ci kër Papa Thione, di ñaanal tamit sunu papa ji jiituñu, Yàlla ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Tey nag Wally Ballago Seck, tey nañu fii ci séance d'écoute bi, mu tombé le kii 19 sortie album bi. Ñu def tey séance d'écoute album bi. Li ñu ci déglu, wax dëgg Yàlla nag am neex na, macha Allah. Yàlla na Yàlla yokk jàmm. Waaye nag suma xarit la, sama diggante ak moom mënu ma ko wax, maanaam lundi ak mardi la, ndax jëlee na ma ci noir et blanc, indi ma ci en couleur. Dafa na ma lu ne ci àdduna, maanaam ca M laa tàmbaloon ba ca M.
Dëgg la.
Maanaam musuwaar ba màkk.
Ndeysaan.
Penc bi laa nekkoon di joxe ay musuwaar, ñëpp naan ñaa naan ñaa.
Dëgg la, dëgg la.
Mu jëlee ma ba yóbbu ma màkk, defal na ma lu ne ci àdduna. Waaw, yow fekk nga lépp yow.
Dëgg la.
Maanaam daal mënu ma cee wax daal, nit ñi xam nañ. Yeah.
Waaye tey ñaa Wally Ballago Seck ñëw def tey album boo xamante ni 15 titres la. 15 titres yi tey, boo ma doon wax 15 titres yi, li tax 15 titres yi tey nga koy wax waa Sénégal, lu muy doon?
Waaw, xam nga album nag, album du cassette. Maanaam boo ne album, album maanaam lu rëy la war a doon. 15 titres tamit bettul. Yow xam nga ne sax, yow xam nga musicien nga.
Dëgg la.
Xam nga waa lim génne sax ëpp na 20 titres.
Dëgg la, dëgg la.
Maanaam daa wàññi affaire yi pour mën a génne 15 yi. Yow xam nga lépp.
Dëgg la.
Waaw, mooy loolu daal.
Dëgg la.
Yeah.
Mais tey ñaa tey bu la doon wax tey li nga xamante ni ci musique sénégalaise tey ak dayo bi ci Wally Ballago Seck tey toll tey, nga xamante ni tey ku bëgg sax ñu xam la, da ngay jéem a dal ci kaw Wally Ballago Seck. Tey ku bëgg sax yor sa produit tey mu dox, da nga koy jéem a dóor tey ci li nga xamante ni tey fa la Wally Ballago Seck di dóor pour bëgg ñu tudd Wally Ballago Seck del tudd.
Loolu liñ naan tey ku borom parfum ku ko jege di nga ci xeeñ.
Da ngay xeeñ.
Tey loolu naka nga ko mën a expliquer Sénégalais yi nga xamante ni tey ñoom ñooy seetaan?
Waaw, ni ma ko mën expliquer mooy maanaam lu sotti am borom rek. Man fa xam damaa déggul wolof nag. Maanaam lu sotti am borom rek.
Ah ñaa ñaa xam naa la.
Lu sotti am borom rek.
Ñaa xam naa la.
Yàlla na Yàlla def jàmm, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Mbay si yaa ñàkk ñaan.
Maa ngi lay gërëm yoon Mbaye Sy, nit bu baax nga.
Jërëjëf.
Penc ba léegi yaa ngi ciy jàpp.
Jërëjëf.
Ndax ba nga naan ma ñaati bi boobu dara xewagul.
Dëgg la, dëgg la.
Boobu benn téléphone laa yoroon. Ba léegi Yàlla ba ma amee ñeent téléphone ak yeneen ak yeneen yokk bagage yi.
Bilaay walaay taalaay. Bilaay. Tey jii nga nekk snapper international.
Yàlla na Yàlla waaw. Waaw, snapper, waaw. International snapper di dem fu ne ci àdduna di couvrir lu ne.
Di ànd ak président fépp. Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Wallaay ndeysaan.
Loolu nag day gën a yokk.
Allahumma amiin, ñu bokk lépp.
Ndax ni nga def sa ndey ku ko def ndeyam.
Incha allahu rabbi. Dëgg la, dëgg la.
Billaahi wallaahi taalaahi kenn du la téye. Ca kaw ca kanam ci lu baax.
Jaajëf Mbaye Sy, jaajëf, kontaan naa.
Jërëjëf.
Mbay si.
Muy Lamine Naar Gawlo, doomi Ndey Mari Ndiaye Gawlo, di musicien ci Ramdan, nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla maestro la ci li muy def. Lamine Naar Kanfoori la ci li muy def, nekk musicien bu mag, nekk ndaanaan. Waaye Lamine, bala may laaj dara dama lay wax ana waa Amérique ba pare, parce que yow dañu dem Amérique bàyyi la fa nga toog fa yàgg fa lool. Ana waa Amérique?
Waa Amérique ñu ngi fa, di leen nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu, di leen béggee, di ko nuyu moom sama frère, ñu bokk benn yaay. Moom dafa war a wax Lamine Naar doomu Xadi Njiin, Mbay si doomu Ndey Mari Njaay.
Dëgg la, ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax li ko sama yaay wax rek nee na ko yaag Lamine Naar musique boolewu leen.
Dëgg la.
Dama daan awu sa yaay di way, ma nàmpal la.
Ah.
Sama yaay di yéeg, yaayam nàmpal ma.
Ah.
Seede Yàlla.
Ndeysaan.
Kon xam ni loolu dëgg la. Muy sama frère, lu mu mënti xewle bu ko Lamine Naar tëggul du bëgg.
Dëgg la. Dëgg la.
Te dàquma ko lu may def, mais studio lu fa xew man maa koy tëgg.
Dëgg la.
Di leen ñaanal, di leen wax naan ñu ngi leen di siyaar, di leen béggee, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Mbay si waaw.
Mais tey Lamine Naar, album bi nga tàmmali ko état d'esprit, nga tàmmali liggéey bi. Après ci diggante bi nga dem Amérique. Wax dëgg Yàlla nga ñëwaat fekkewaat liggéey bi. Mais bi nga dikkee am na lu changé sa ginnaaw tey ci état d'esprit bi, 15 morceaux yi, séance d'écoute bi ak yow mi nga xamante ni fan yëpp lekkuloo naanuloo, yaa ngi nekk ci wàllum dernier réglage yi. Lan ngay wax sénégalais yi ci album Wally Ballago Seck bi nga xamante ni tey mi ngi tudd état d'esprit?
Xol bu sedd laa fi fekk ak surprise ak mbégte goo xam ni xaw ma fu ma koy waxee. Barke borom Touba Mbàkke, ndax xam naa ni Raam Daan daal ay jàmbaar lañ. Comme ni nga ko waxee rek, la ma fa bàyyi woon ak bi ma ñëwee la ma fi fekkaat, surprise bu rëy di xam ni gars yi liggéey nañu. Di wax sénégalais yi nañu jënd seede bi te déglu, te xam ni li ci nekk buñ ko dégloo seen xol dina sedd, ndax boo bëggee dégg dëgg gars yi liggéey nañ, liggéey nañ, teg nañ ko ci temps. Di ñaan nag suñu borom def ci jàmm, yal na yegg fu kawe suñu njort ci barke Seydina Muhammad. Ndax boo déggee état d'esprit mooy esprit bu tranquille, tax gars yi dañ ko liggéey ak esprit bu tranquille, amul werante, amul wax ju bari, liggéey nañ ko daal. Man bi ma ñëwaatee li ma dégg nii, bi ma ko déggoo làqatu naa toog jooy, te xam ni li ñu def daal doy na waar te neex na. Di ñaan suñu borom def ci jàmm, def jàmm Sénégal, kaset bi génn neex doomu aadama yépp ci barke Seydina Mohamed.
Mais Lamine, tey normalement album, ku wax album wax ay morceau.
Waaw.
Tey boo ma doon wax yan morceau ñooy say morceau tey?
Man daal morceau bi nga taasu xaw ma ak bi doo daanu ak liggéey.
Doo daanu. Liggéey.
Non, boobu daal ñaar yooyu moom daal man tuuse nañ ma te yëngal nañ ma, barke Serigne Bamba.
Ah ah. Ndeysaan, ndeysaan.
Billaay wallaay taala, sànq dama toog di jooy ndax liggéey daal, liggéey rek a wóor.
Mais Gawlo, ci liggéey boobu ci laa lay introduire, ndax tey nga ni liggéey, ñu liggéey album boo xamante ni album bu toll nii tey, ku ne xam na ni tey Papa Thione moo commencé waaye Wally moo eggale, ñu liggéey ko ci ginnaaw Papa Thione.
Waaw.
Est-ce que loolu yomboon na di liggéey album boo xamante ni tey pour la première fois ñu liggéey album boo xam ne Papa Thione tey fekkeewu ko, ñu nekk ci biir këram di def séance d'écoute bi?
Waaw.
Lan nga mën a expliquer Sénégalais ci loolu?
Yomb na yombul, ndax Papa Thione moo nu taataan ci wéet gore, wéetaliku gore ak liggéey.
Ak liggéey.
Bu ngeen ma gisee da ngeen war a liggéey, su ngeen ma gisul da ngeen war a liggéey, ndax moom liggéey rek la xam.
Dëgg la.
Yow xam nga Papa Thione, man xam naa Papa Thione, ànd na noog moom fu ne, liggéey nañu, yar nañu ci liggéey.
Ah.
Dama ni Raam Daan bi Papa Thione ku mu tàggat foo mënti dem ci àdduna da ngay liggéey, ndax liggéey rek la xam, liggéey rek la gëm. Di ko ñaanal fi mu tëdd, yal na ko suñu borom xaaree àjjana, ndax xam naa ne tey xolom sedd na, tey fa mu tëdd tàlli na, ndax lii rek la bëggoon ci àddunaam, njabootam di liggéey, bëggul dégg kenn ci caaxaan ak dara loo xam ne rek da koy dégg rek rus. Te xam naa ne tey nit fa mu tëdd rusul, ndax moo ñu tàggat ci liggéey, tàggat ñu ci jom, fulla ak fayda.
Ah.
Kon tey lii moom dañuy sant Yàlla rek.
Kon nag wax dëgg Yàlla sama gars yi, yéen nag dama yaakaaroon ni.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.